Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
A'uuzu billah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Barke borom Tuba. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen siyaare. Tey ñoo ngi fii Kër Massar, Parcelles Unité 15, si ngontul Serigne Saliou bi nga xamante ni daayira Ila Xelkom noo ngi koy amal fii ci Touba Kër Massar unité 15, ànd ko ak mboolem seen waa daayira Nour Daarayni Kër Serigne Saliou, Serigne Dia Saliou Diop neex jamono, jëwri soxna Safia Lo. Incha allahu taala nu topp leen nu lépp lu xew ci bis bi, incha allahu taala dañ leen ko dégtal. Barke borom Touba. Ñoo ngi feggoog suñu waajur bu baax, yaa Ndey Fall. Yaa booy, noo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sant Yàlla baax, sant sëñ Tuuba.
Ana tey jii ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi?
Kontaan te bu rëy a rëy a rëy rëy. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla bàyyi la fi yow mi nga xam ne yaa ko préparé ak Papa Ndiaye. Yàlla bàyyi leen suñu kanam ak gudd fan.
Amin, amin, amin.
Ndax mbirum sëñ Tuuba tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw. Day dem rek ca kanam a kanam a kanam.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan,
Kontaan nañu lool bisu tey bi nga ñu tàntal fii ñuy sant sëñ Tuuba. Suñu xol bi sedd na guy Ngom.
wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Yaa képp koo àndal. Ñu ngi lay ñaanal, waa koñ bi daal amuñu luñ la fayee.
ndeysaan.
Sant Yàlla ak gudd fan ci barke sëñ Saliou Mbacké mi nga xam ne moom ngay noyyee guddi di ko noyyee bëccëg.
Alhamdulillah, ndeysaan,
Di la ñaanal na gudd fan ak di ñaanal ñëpp nag, ndax kenn desu, ñëpp ñëw nañu.
alhamdulillah.
Nit ñi dañoo jóg léegi sax dem, waaye fii fees na dell, macha allah.
Wallaay ndeysaan, wallaay,
Yal na Yàlla lafal cat ba ngoon ak jàmm ba ñu génn ci baas bi bu soobee Yàlla ak yonent.
wallaay ndeysaan, ndeysaan, incha allah, ndeysaan. Waaw yaa booy, yow occasion la ca ndax ki nga xamante ne tey jii moom la ñuy rendre hommage ci bis bi muy Serigne Mbaye Fall, da ngay magam di léppam. Ana tey si tey digganteem ak daayira bi lan nga ciy indi?
Macha allah, ku bëgg sëñ Touba, waaye sëñ Touba bu ko fi fekkoon bisu tey bii kon lu ne la koo koy sama rakk topp ci man rek.
Ndeysaan, wallaay
Waaw, ñu ñàkk ko barki Dembo Njaay, amagul ñaari weer.
ndeysaan,
Waaw, sëñ Touba la ba mu lépp lu ne ci poosam, boo ko tuddalee sëñ Touba mu jox la ko. Koo koy Sëriñ Mbay Fall di seetu Tamsir buubu si la ca Khombole ci la wunte bu mel noonu nag tooñu, ndax maamam la sëñ Touba ci seexal ne ko daggal naa la juróom-ñaari mbooy ca àjjana.
wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Maamam la ko sëñ Touba daggal ca njaareem gële wax ko ko. Kon nag Mbay Fall bu mel nii tooñ maas amuñu luñ lay faye nag, dañ lay sant di la gërëm, ndax li nga defal mbay rëy na lool.
ndeysaan, wér na, alhamdulilah, ndeysaan,
Mbokk yaa ngi ñëw, ñëpp a ngi ñëw nag, famille bi yëpp a ngi ñëw di la ñaanal, di la gërëm, di la sant, di ko ñaanal nag fa mu jëm yal na ko gënal fi mu jóge, yal na rëcc lu mu doon def ci àdduna.
alhamdulilah, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi,
Waa kër sëñ Fall yéen ko dugal, yal nañ ko teeru.
ndeysaan,
Waaw, yal na ko sëñ Touba teeru ak barke maamam Tamsir buubu si la.
amin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf sunu yaa booy yaa Ndey Fall. Kon ni leen ko waxee rek, noo ngi feggoog sunu bàjjan dégeen, noo ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum.
Maaleykum salaam doom, maaleykum salaam. Ñoo ngi lay nuyu di la sant di la ñaanal fan wu gudd ak wér.
Alhamdulilah,
Maas ak pay yoruma ko, Yàlla moo ko yor, Yàlla la Yàlla fay.
amin,
Daayira bi ñu fondement muy daayira Xelkom, daayira sëñ Saliou. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla ni ñu déggee Xelkom Yàlla na ñu déggee suñu daayira, ni ñuy déggee Poroxaan Yàlla ñu déggee suñu daayira.
alhamdulilah, amin yaa rabbi, ndeysaan, amin yaa rabbi, ndeysaan, ndeysaan,
Lépp lu ci def ren Yàlla nay asakaay déwén. Te nu fekke ko ñun ñëpp, ñu fekke ko ñun ñëpp. Mbay Fall mi nga wax, ginnaaw bu Yàlla wee ci kàddum la daayira bi jëkk a sosu.
wér na,
Fii lañ toog tabaski mu ne at mu jot dana ko def. Kon Yàlla na ko fa mu jëm gënal fa mu jóge.
amin yaa rabbi,
Yàlla na Yàlla wutu ko ci njabootam.
amin yaa rabbi,
Yow Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko def. Yow itam maas yaa xam ne ko Yàlla na ko Yàlla defal.
amin yaa rabbi,
Yàlla na la sëñ Tuubaa fayal boppam.
amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, alhamdulilah.
Kontaan nañu, kontaan nañu, jërëjëf.
Jërëjëf sunu yaay Ndey Fall. Waaye mu mel ni ñoo ngi feggoog soxna soo xamante ni moo ngi ci vermicelle yi, soxna Adja mu Serigne Saliou.
Macha allah. Waaw.
Soxna Adja, ñoo ngi lay nuyu. Ci lan nga nekk nii?
Maa ngi fay bu baax sëñ Massamba. Boobu daa jeex. Ah, defar xewal rek.
Loolu
Ñu jaam Yàlla yi nga xamante ne ñoo ñu war a wuyu si tey ci bés bi.
Ndeysaan,
Ñu sant bu baax di ñaan Yàlla suñu première édition la, Yàlla nañ ko def ba mu nekk ay 100 ans, ay 100 ans, ba suñu ay sët di ko def ak suñu ay sëtaat.
amin, amin, amin,
Ñu ngi lay ndokkale bu baax yi tamit, wax dëgg Yàlla jàpp nga ci bu baax, lépp yow la.
ndeysaan,
Macha allah, ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal Yàlla Yàlla dëggal taxawaay, Yàlla na la bàyyi waa cité bi.
amin yaa rabbi, amin, amin,
Am nga fi njëriñ lool, am nga fi njëriñ lool lool lool. Heure bu ñu soxlaa rek bàyyi nga sa lépp, jox ñu sa lépp, wax dëgg Yàlla.
waaw kay, alhamdulillah,
Ñu la ñaanal Yàlla nga yokk ni Jumaay Tuubaa. Bàyyi na la Sëriñ Sall mi nga xamante ne moom la yaakaar.
amin yaa rabbi, ndeysaan, amin.
Ñaan télé bu baax a baax, yàlla Yàlla yokk Kifne TV, ñu ngi leen ñaanal bu baax.
Kifne TV, ndeysaan. Kii mooy soxna Adja mu Serigne Saliou, jàmbaaruk Serigne Saliou mi nga xamante ni yitteem yëpp Serigne Saliou la.
Dama soxna Xadi Jeng da Xadi soxna may mun a Jeng
Soxna Adja jërëjëf. Waaye ñoo ngi fegg ak sunu waajur di ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfeex.
Xadi taalibe Seex nga, waaye lépp benn la. Taalibe Seex bu baax la, waaye bu baax la.
Moom taalibe Cheikh la, di waajuru sëñ Maguette, di ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfeex.
Waaw, booba tey noonu moom a bokk lépp, noo ànd lépp tey booba tey.
Yaa booy, Ana lan ngay ñaan ci bis bi nga xamante ni maam ñëw nga ci bisu Serigne Saliou, te bu ñu nee Serigne Saliou digganteem ak Serigne Cheikh, digganteem ak Serigne Mansour, kenn du ko nattable. Kon lii mooy Sénégal. Ana lan nga ciy wax?
Xanaa di leen ñaanal
Amiin amiin yaa rabbi. Wallaay wér na, wér na, ndeysaan, wér na, ndeysaan, dëgg la, ndeysaan.
Ma ne ko taalibe Seex bu baax la, noo bokk lépp.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla jàppale leen.
Amiin amiin yaa rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf sunu waajur wu tedd wi, dégg ngeen kàddu yu am solo yi mu wax, waaye noo ngi feggoog jëwriñ ji nga xamante ni mooy jëwriñu daayira bi di sunu yaay booy di meer Ndey Njaay. Yaay booy, yaa ngi jàkkaarloog sunu télé bii di Kifne TV, di Kifne Yonent bi alayhi salaam, ci bis bii nga xamante ni amal ngeen ko di ci sant Serigne Saliou, muy ngontul Serigne Saliou, daayira Ilaa Xelcom di ko taxaw.
Waa kay.
Ana lan nga ciy wax?
Sant rek, sant rek, ndax ñun ay taalibe lañu.
Adja fu bi nekk luñu sekkee
Waaw, ñun sëñ Touba rek kanu ñor. Dañuy ñaan Yàlla bés bii nag, ñu ngi ñaan Yàlla kattanal nu, may nu wér ak fekke ba bés bu ñëw, at mu ñëw rek gàccaal aj ma jàll.
Ndeysaan. Wallaay
Loolu rek la ñuy ñaan ci doole sëñ Sall, te xam naa ne da ko wax sëñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
déedéet déedéet, wallaay ndeysaan,
Te it nag ñu ngi sant suñu xale yi bu baax, sëñ Massamba.
alhamdulilah, ndeysaan,
Kontaan na, ñu ngi ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi, may ñu wér ba suñu yéene dem ba mu kawee suñu njort rek.
amin yaa rabbi, amin amin yaa rabbi, amin, alhamdulilah.
Loolu rek la ñuy ñaan. Kontaan nañu lool, ñu ngi kontaan ci waa télé bi Kifne TV, di leen ñaanal Yàlla na ngeen Yàlla yokku leen, ngeen dem ba am ay télé télé télé, barke sëñ Saliou.
Kifne TV, amin yaa rabbi, Sëñ Tuuba, wallaay amin amin.
Yàlla baax na, kontaan nañu, kontaan nañu.
Ah jërëjëf jawriñ Ndey Njaay, Yàlla safan gudd loolu. Waaye daa mel ni ñoo ngi fekk soxna yi ñu ne ci wàllum soos bi ci lañ ne. Ousseynou jël ko, cant ku rëy du ko def, ku siis du ko def, ku xañaan du ko def. Xoolal ganaar yi, jëlaaleel ganaar yi, ñaari bool yëpp ginaar la.
Waaw waaw, macha allah.
Waaw, ku rëy du ko def, ku siis du ko def, ku xañaan du ko def. Waaw, ku soxor du ko def. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay sunu waajur. Waaw, yaa Ndey Maguette, ana lan ngay wax?
Ah, man de li may wax, mag ñi wax nañ ko ba pare, macha allah.
Ndeysaan,
Daayira bi Yàlla nañ ko yàgg a fekkee ay ati at di ko def, te kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué la.
amin amin amin.
Macha allah, dara manqué wu, lépp a ngi na gàññe, ndax sunu mag yi ñoo ñu taxaw, ñu topp ci seen ginnaaw rek nag.
Ndeysaan ndeysaan, Fandiaye,
Waaw, macha allah daal, laf cat. Kon Yàlla nañ ko yàgg a teewe ay ati at.
soxna Fandiaye nee na kii. Ah, kon sunu waajuru tedd wi mënut a ñàkk moom
Waay waay.
Waaw waaw waaw, ça va.
di jàmbaar loolu, ndax bis bi maanaam mboolem seen parcelles yi taxawu nañ ci, bàyyi na seen itte ñëw ci liggéey bi.
Dëgg la.
Yaa booy, ana yëg-yëg gi nga xamante ne am nga ko ci bis sëñ Saliou bi?
Macha allah, yal na Yàlla laf cat.
Amin
Xanaa ñaan Yàlla rek, Yàlla na gën a jëm kanam.
amin
Di leen Yàlla gën a taxaw, gën leen a jàppale, pas-pas bi gën a dëgër, ànd bi gën a yàgg, ba seeni sëtati sëtaat di ko doxal.
amin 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 ndeysaan, amin amin amin,
Ñaan Yàlla daal, lii moom macha allah daal, mbégte rek, mbégte rek, macha allah, macha allah daal.
ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ok, jërëjëf sunu waajuru tedd wi, mbégte rek. Ñoo ngi jub koo xamante ne Ndey Jóob, Ndey Jóob taalibe Cheikh, Ndey Jóob taalibe Serigne Babacar Sy. Ndey Jóob lañ fas yéene dénk sunu micro de taalibe Serigne Babacar Sy. Ndey Jóob, ana lan nga yëg ci bis bi?
Ah, xanaa kontaan rek.
Alhamdulilah
Di ñaan ñu commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilah.
alhamdulilah, wér na,
Lépp benn la. Taalibe sëñ Babacar la, waaye lépp benn la. Sotti ceeg def si la, ndax ñoo bokk seen maam.
wallaay ndeysaan, alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla, Yàlla tàppe xol yi rek, ndax ànd moom balaa neex dëgg, ñuy waxante dëgg, xol yëpp nekk benn. Waaye ànd boo xam ne dañuy wax fii jug def nii, du ànd.
Dëgg la, dëgg la,
Na Yàlla def ñu tàppe xol yëpp doon benn.
macha allah, macha allah,
Ànd moom dafa neex lool, te lii dafa neex. Dañuy ñaan Yàlla muy am ay ati at, dem ba dépassé fii, ñuy def laax, ndékki, añ, reer, segg suñu café, lakk suñuy beñe.
alhamdulilah, alhamdulilah, ndeysaan ndeysaan, wallaay wal amin amin.
Yàlla mën na ko te am nañ ci yaakaar ci barke Serigne Babacar. Maa ngi jéggalu nag.
Jërëjëf soxna Ndey Diop. Waaye maa ngi fegg ak sama côté soxna Xadijatu, moom yonent bi rek la bëgg, yonent bi rek la bëgg. Soxna Xadijatu, Ousseynou jëlaaleel warga bi, bis bi warga da caa bokk, te bis bi lépp a ngi ci. Soxna Xadijatu, ana lan ngay wax ci bis bi?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waa ñun de bis bi moom kontaan nañ ci torop.
Ndeysaan. Alhamdulillah.
Soxna Jaara Buso bi radiyallahu taala anha yii kontaan nañ ci.
Ndeysaan. Alhamdulillah.
Ñun daal dañuy dellu di ko santale bis bi rek, te ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Ndeysaan.
Gis nga man mii nga xam ne man mii la ñuy jagle baraada bi, man a yaa ngi nii ñu ngi ciy def lu rafet.
Alhamdulillah. Wallaay moo taxit yaa ngi koy baraada. Macha allah.
Waaw, kon yal nañu Yàlla may ñu mottale ko suñu sago rek ci barke Seydina Muhammad sallam.
Amin ya rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ndaxte lépp rafet na, macha allah, kontaan nañ de.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waa ca kaw ca kanam.
Ndeysaan, ca kaw ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam. Waaye taalibe Cheikh bi ma jàkkaarloo moom it nga xam ne daa bëgg Serigne Babacar Sy ba jeex tàkk. Bis bi dama naan bisu ñëpp la.
Wallaay bisu ñëpp la.
Serigne Saliou Mbacké dane du fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal, kon lu xat du Yàlla. Ana lan ngay wax ci bis bi?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk seen tur ak seen sant.
Aleykum salaam.
Di kontaan trop nag ci bisu Maam Jaara bi, ndax bis moom ñun ñëpp ko yàkkamti woon, ndax sëñ Mansour dafa baax ba pare bëgg ñëpp nag.
Ndeysaan. Wallaay. Ndeysaan.
Fu mu yàgg rek xale yee ko fa yàggal.
Ndeysaan.
Ñu koy ñaanal rek ñu sumb ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin.
Te chaque année nag ñu di ko taxawee, muy gën di yokk.
Alhamdulillah. Incha allah. Alhamdulillah.
Yëpp benn la, murit ak tijaan yëpp benn la.
Wallaay.
Ndax bu ñëwee suñu kër, su ma ko nee wayal ma ci sëñ Babacar, mu wayal ma, sama xol bi day sedd.
Wallaay. Ndeysaan.
Te maa ngi nii taawloo sëñ Xaadim.
Ndeysaan.
Kon nag damay sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal moom it li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal, Yàlla wéral baatam bi.
Macha allah. Alhamdulillah. Ndeysaan. Amin. Amin yaa rabbi.
Loolu rek laa ci wax.
Amin. Jërëjëf. Jërëjëf. Kon mbokk yi, bu ngeen ñu toppee incha allahu taala fii ci Kër Massar Unité 15, lépp loo xamante ni rot na ci cant gi da ngeen ko yëg ci kàttanu Yàlla, ndax bés bi ngontu Serigne Saliou la, waaye jagle ko Soxna Jaara Buso, waaye di ci hommage kan Serigne Mbaye Fall, nga xam ne jàmbaar la woon ci liggéey bi, jàmbaar la, jàmbaar la. Ñoo ngi ñaan suufu Touba Yàlla nay noflaayam, barki Cheikhuna Ahmadul Khadim, ci kanam incha allahu taala.
والآل والصحب والمستمسكين به أزكى صلاة بها الكرامات. صلى على الذي أبدى تقدها على ملا أرض طرا والسماوات والآل والصحب والمتمسكين به أزكى صلاة بها الفيودات. صلى عليه الذي صلاة فيها من قاسوا بالتداعي بالملاقات. صلى عليه صلاة المستقيم بها من قاسه بالتدالي بالملاقات. والآل والصحب والمهين سنته مع سلامي بلا إخايات. سك المجير الذي قد استجرت به بسر نفس وسيطان وعات. ومن مكائد أعداء ومن سبانا ومن كلامي وعيني كل أوخات. ومن تقاير أهوال لخير عداء ومن جميع الرسايا والخطيئات. محمد شكر أنسل مفرعة ونور قلبي وأحداء وراعات. وهو رجائي في الدارين يحضروني عند اعتداء وخبر والقيامات. وهو سبيع الذي قفار يغفر لي بجاي كل عصيان ولا سات. وهو النسيء الذي تحمانته بي بجاي ويقيني من خيراتي. وهو مصون الذي مولاي يسلوني بجاي ويقيني من إجابات. وهو الكريم الذي باري يكرمني بجاهه ويقيني من إعاناتي. وهو الوكيل الذي بنان يسدني بجاهه ويقيني من سخاواتي. وهو العلي الذي حنان يرفعوني بجاهه ويواليني من عباداتي. وهو الخفي الذي حالي يؤايدني بجاهه ويقيني من مكيداتي. وهو البصير الذي هادي يباصرني بجاهه ويقيني كل خماتي. وهو الذي بار يهميني ويغلبني بجاهه ويقيني من دراتي. وهو السقي الذي رساق يرسخني بجاهه ويقيني من فزعاتي. وهو النجي الذي ولي ويحلمني بجاهه من أسرار الخفيات. وهو المرابي الذي لا سك يسرفني عن العائق طرا مرسلات. وهو المراقي الذي لا سك ينصرني دهر بناصرة تطهير العافات. وهو الجواد الذي جالت جوائزه يسم وقد سبا من كل ساعة. من سلتسمت في كل ما صنتي دين امتداه بأبيات الخريبات. قد اتسمت في كل ما سنته ما دام عقل ما عندنا العديات. فكيف أتركها وسكر الستة أصنع وسائد الطرا والوسيلات.
Anhu. Tuddee ko Cheikh Salih radiyallahu anhu, di jëmm joo xam ne daanaka ñun mënuñoo wax ci moom ndax dañ koy dund, ndax jëmm la yoo xam ne taxaw ngir liggéeyal Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, jaar ca yoon wa nga xam ne ci la way juróom jaaroon, te mooy jàng alquran bu mokkal ko, jàng mboolem fànni xam-xam yi géeju ca lool, waaye doonoon koo xam ne ku dëddu àdduna la, daree àdduna soxlaalu ko woon, amul daree àdduna loo xam ne soxlaa na Sëriñ Saliou radiyallahu anhu, waaye fees del la xam-xam te du ko wane. Yoon woowu nga xam ne moom la way juróom woowu nekkoon taxoon mooy mu jub.
Di wuy ji boromam, Yàlla jox ko fa as-saalihu. Di nga koy dégg sax gaa ñi di ko way naan yaa rasulallah ba muy dem ca kaw ba féeteeg lépp kaw lañ naan ko saalihu, saalihu allazi yukammilul amal. Yéene Yàlla jëli Serigne Saliou. Loolu nag Seex Masamba mi fa tabarakallahu, kon jëmm ji ba ñu demee Ba rof ko ci biir bàmmeel yi, dañoo wëlbatiku rof ko ci biir xol yi. Looloo waral du faatu. Fa tabaarakallaahu, sang bi ñu yëkkati ko teg ko ci sa loxo. Fa tabaarakallaahu, ci kër àdduna.
Xol sedd na.
Sang bi daal nee na xol sedd na.
Mais sañu ma koo nangu.
Nee na sañu koo nangu.
Suñu kilifa gi.
Te seen kilifa gii toog fii di Cheikh Boubacar Sidibé.
Kii mooy suñu baay.
Nee na moom mii mooy seen baay.
Mooy suñu yaay.
Nee na moom mii mooy seen yaay.
Amuñu ku dul moom.
Nee na moom mii kenn amul ku dul yow.
Cheikh Daouda Sidibé.
Cheikh Daouda Sidibé wala wallahi afwan.
Ndax jëmm ji ñuy defal nii.
Nee na Serigne Mbaye Fall mii ñuy defal lii.
Waajuram Cheikh Fall.
Waajuram Cheikh Fall.
Moo ñu joxoñ kii.
Moo leen joxoñ Cheikh Daouda Sidibé.
Waajuram bu jigéen.
Waajuram bu jigéen.
Soxna Ndey Sylla.
Soxna Ndey Sylla.
Bu masaan yaram sutaate.
Bu yaramam musaana sutaate.
Moom mii la daan woo.
Moom mii Cheikh Daouda Sidibé lay daan woo.
Bu jëlaan ndox.
Bu jëlaan ndox.
Tifli ci.
Tufli ci.
Ne ko naanal.
Ni ko naanal.
Bu ko naanee.
Bu ko naanee. La doon yëg ci yaramam day deñ.
Tey bu ñu demee.
Kon tey bu ñu demee.
Ba ñuy delloo njukkal wala.
Ba ñuy delloo njukkal di fàttaliku di sargal Serigne Mbaye Fall bii. Mbaye Fall mi.
Yàlla suñu borom.
Yàlla suñu borom.
May ko kàttan.
May la kattan.
Ak wér.
Ak wér.
Mu fekke.
Nga fekke ko.
Représenté.
Représenté lépp.
Moom mii.
Yow mii lañ koy jox. Cheikh Ba Cheikh Daouda Sidibé moom mii maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Yàlla xam na ni bu ma pare woon ci kàddu yi ci moom mii laa jëm, ndax bëri yaana biddéew yu nekk ci biir gox duñ leen xàmme, duñ leen xam. Waaye moom mii dama dem ba Warang fekk fa Cheikh Boubacar Touré ca Warang, di góor Yàlla di ngënk. Mu ne ma foo dëkk, ma ne ko Kër Massar, di ci ronu. Tey jii circonstance ak Covid bi moo waral lu bare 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 na boog fàddu, waaye góor Yàlla pire ngi nii, ku bokk ca góor Yàlla ya nga xam ni maam Cheikh Bun Ama moo ko tànnoon, tànnal ko boppam. Abun amata la yakunu fi baladin ila uizza jamia alxalqi izzakumu sallil kajoora fa inna cheikha qad xajuha bi zulmati lkufri anna al arda ardakumu la Serigne Touba waxoon Cheikh Bun Ama. Fa tabarakallahu, kon ñu ngi lay ziyaara. Kaddu yi daal lii rek la woon, macha Allah. Nee na yow mii daal Cheikh Daouda, ñun
askanu Cheikh Fall.
Askanu Cheikh Fall.
Ak Ndey Sylla.
Ak Ndey Sylla.
Dañuy ñaan suñu borom.
Dañuy ñaan suñu borom.
Ak ñi fi toog.
Ak ñi fi toog ñëpp.
Yal na Yàlla guddal.
Yal na Yàlla guddal sa fan Sidibé.
Ndax suñu sag la.
Ndax yow sagu l'islam bi yëpp nga, seen sag nga.
Kon buñ ko amee.
Buñ ko amee.
Yàlla suñu borom.
Yàlla suñu borom daa di koy tànn ci suñu biir.
tànn su Jox ñu ko.
Jox ñu ko.
Ñu bari bëgg ko.
Ñu bari bëgg ko.
Amuñu ko.
Amuñu ko.
Ñun ñu am ko.
Ñun ñu am ko.
Ñun nañ fonk.
Ñun nañu fonk li ngeen yor.
Nañ ko sagal.
Nañ ko sagal.
Yàlla Yàlla guddal.
Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim Dieng, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax, di nuyu tamit Abdou Ndoye. Am moom dafa mës a def benn acte bu ma saluer góor gi. Waaw, acte bu ma saluer. Daf ma mës a fekk ci sama benn bitigu xarit. Jamono yi ñuy tëj magasin yi nga xam ni fayuñu si di lay woote. Mu ñëw ñuy tëj bitig bi, waa ji seen leen daw. Ma ne ko bul daw, toogal, parce que injustice la. Man moom injustice laa gën a bañ. Mu toog, moom mii mu ñëw wax ni ko gars yi ni ko da ngay fay taa. Ma xool ko gis mu yor kurus, ma ñeme ko, ndax del yor kurus baa nga ànd ak ku ñu rus baa yomal xiyam kenn du la rus. Ma ñeme ko, jug dem ci moom ni ko kii damaa bëgg nandoo ataaya. Acte boobu du denc sama bët. Souvent boo ma rombee nekk ci seen yëf yi, damay bëgg a interrompu li ngeen di def bu ngir wax ko, waaye tey la ma Yàlla di door a may occasion bi ma di ko wax. Loolu jàpp naa la ci, te noonu nga ko xettalee, Yàlla la yonent bi xettalee noonu bi jaay Sidi Ahmad Tidiane. Kon daal kàddu yi ak noonu Cheikh Massamba, macha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Am na kàddu yu ci bëgg. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Sidibé.
Abdou Ndoye, ñoo ngi leen di jéggalu, xam naa ni fi ñu leen di xaar bëri na. Waa ayca, bismillah.
Macha Allah, loolu du fàtte, loolu du fàtte.
Bismillahi rahmaani rahim. Salli allahumma wa sallim Ala nabiyyika al-mahbub sayyiduna Muhammadin الرؤوف الرحيم وعلى آله وصحابته طيبين الكرام وما يسر بسنتهم إلى يوم المقام. السلام عليكم ورحمة الله. Imam Gueye, imam, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Damay ñaan njéggal ndax Yàlla dafa def Cheikh Bou Kounta moo nekk ci sama xol, te daf ma ne woon foo dem bu fa imam toogee bul fa jël kàddu. Ba ma koy wax dañu jàkkaarloo, kon nag bu génnee àddina lu tax ma koy respecté. Mais daam dafa def lu mucc ayib, moo tax moo jël kàddu di wax sa kanam. Waaw, daam ku baax nga. Su ma duggee ci seen biir famille, Baye Sidi moo tax. Baye Sidi su ma rakk la, toppul sax ci man, mag naa ko 10 at. Kóllëre googu nekk ci rek Baye Sidi la, man moom laa koy sante. Waaye lii nga ma jaglele, yaay borom dinaa la ko delloo, ndax yaa Mbay Fall benn woon ngeen, yéen a dëkkoon. Mbay xaw ma sax nu may waxati daal. Dëgg Yàlla, waaw, mooy sa lépp. Kon nag teraanga bii nga ma defal devant imam Gueye ak imam Thiam, dama la koy delloo ci barke Cheikh Bou Mouhamed Kounta. Waaw, c'est pour toi, nit ku baax nga. Sëñ bi, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. Sëñ Boubacar Touré, yàlla na ko Yàlla yërëm. Damay wax benn anecdote rek ci diggante Serigne Saliou ak Baye Bou di sama Serigne, ndax nag ku Yàlla nattu nga gëm Serigne, Yàlla moo la nattu. Samay maam ak samay baay yëpp waa kër Cheikh Bou Kounta lañu. Waaye kër goo dem ci këru diine yi dañ ko fekk ko sant Kunta. Boo demee Tiwaawan, boo demee Tiwaawan, soxna Mariama Kunta nga fa, sëñ Babacar ko doon denc. Nga dem Touba, sëriñ Mamadou Moustapha, soxna Aïcha nga fa. Biir kër sëñ Fallou, biir kër sëñ Fallou ci boppam, soxna tam soxna Mariam Kunta wala Asu Kunta mu nga fa ci biir. Kon ñu xam, mais anecdote bi ma ciy wax rek, xëy na année bi mun naa jum dans les années 96 wala 97 ci di Sëriñ Saliou jëkk ko jox bàyyi bu xaru tabaski. Sëriñ Saliou Touré moo ko indi, fa la ñu fekk ñun ñëpp ñu toog. Li may wax kenn nettaliwu ma ko. Ba xar bi ñëwee dafa ne bàyyi bu Sëriñ Saliou na ne bii xar mu la jox na nga ko tabaski. Mu ne ko boo demee nga ne ko moom lay tabaski, te nga ne ko boo demee nga ne ko dina ma ko jox 10 at. Ñun ñëpp naa waa li sëriñ bi wax ni moom, waaye nag ñun comme ay nit ordinaire la, ñu ne boo gisee mu wax ko rek moom 10 at yooyu moom dana ko fekkee. Parce que ba may cheikhal loolu la waxoon, dama ñëw mu ne ma sama baay gane si na ma fii, ne ma naa la cheikhal. Ñu toog ba 10 at yi mat, sëñ Saliou yónni waat sëñ Saliou Touré joxaat ko xaru tabaski bi ci 10 at yi, ne ko boo demee nga waxal ma sama mag baay boobu 10 at yi mat na. Sëñ Gueye yow laay waxal de, ah mu ne ko 10 at yi mat na. Baay bu ne ko dellul ca moom nga ne ko mag ñi jeex na. Baay bu génn àddina 2006, sëñ Saliou génn àddina 2007. Loolu ñoo ko fekkee, kenn nettali ko. Kon nag jege mag ñu baax ñooñu di guddee tëdd des fois di nekk seen ron, ñu ci for lu bari. Su ma ñëpp amee fonk bii ñu ma jox, ginnaaw nag suma ndey suma baay bi nga xam ne nag ñoo ma indi au monde, lu ma am ñoom la. Maa ngi koy sant nag baay bu Mouhamed Kounta, moo ma seexal wane ma ba lislaam yëpp fonk ma. Ma koy ñaanal yal na ko Yàlla gën a dolli leer, dolli ko tam samay waajur. Kenn du sama ndey, sama ndey bu la jëroon li yëpp duñ ko am. Kon nag moom it maa ngi koy ñaanal bu baax a baax baax foofu mu tëdd, yal na ko Yàlla yëkkati ci àjjana yu gën a kawe. Jaay sidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Soxna sëñ bi, maa ngi lay sant bu baax nag di la gërëm. Lii ngay def nii man de moom laay def man, te incha allah Ba ma Yàlla indi dee fii ci 2015 gi, ah, jël na ko, natt naa ko ci mois d'août. Cheikh bu Diop jël na ma bés. Waaw, fii laa ko bëgg a tege, bokk kax nag waa nag Kër Massar yëpp bi yoon. Waaw, ndax bi yoon def naa ne xalifa bi lu mu feebar feebar nee na ma sama première sortie yow laay seet si Cheikh Daouda. Waaw, kon nag loolu nag imam dafa nekk lu rëy ci man. Waaw, Ndoye sama doom, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, xale bu baax nga, xale bu am yar nga, xale bu am teggin nga. Waaw, logiquement man loolu laa mun a wax ci yow. Da nga am teggin, sa wax kenn pesé vraiment kenn ba daal doy na war daal. Yàlla la Yàlla sàmmal boppam. Yàlla nag lafal la cat. Li ngeen di wut nag Yàlla programme na ba noppi ku mu koy jox, mais neen ko def rek ci fair play lañ koy wax. Waaw, Yàlla moom pare na fa àllal li maa yurid. Waaw, pare na, du dëgg. Ka mu ko war a jox dina ko teg ci loxoom. Dañuy xëccoo nag di buuxante, mais nag nañ ko def ci jàmm ak salaam rek. Waaw, fu ngeen di dem rek yeesal leen seen jàpp, julli ñaari rak, dem xëccoo ji li ngeen xëccoo. Amaana Yàlla mun na ko teg seen loxo incha allah ci barke bés bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imam, jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Daouda Sidibé, jërëjëfati, jërëjëfati. Yàlla na saa borom yokk sa taxawaay. Barke yonent bi alayhi salaam. Kàddu yi rafet na, ni ngeen ko jokkalantee nii yàgg Sëñ Daam, sunu xol sedd na ci. Te nii rek la mënoon demee. Ñun bis bi buñ amoon ci lii rek, wax dëgg fa Yàlla sunu xol sedd na. Buñ ci amoon lii rek sunu xol sedd na. Kon ñoo ngi lay ñaanal su moom defal la tawfeex, yàggal la fi. Waaye imaam Guèye duñu tayyiwaat di waxaat ci moom. Sa borom Yàlla yokk sa taxawaay, dëgëral la, kattanal la, ak sunu waajur wi imaam Thiam, su moom defal leen tawfeex, ndax sunu sag ngeen, sunu sag ngeen, ndax jumaa ji bii maanaam sagu Kër Massar la, ndax mboolem seen lu fiy jaar ci luy dox ci diine, jumaa ji rafetal nañ ko ba mu rafet. Waaye yéen ñi jiitu rek la, bu ngeen meloon neneen jumaa ji dana demee neneen. Waaye noo ngi ñaan saa borom Yàlla defal leen tawfeex. Bu imaam taxawee ci minbar bi muy imaam Thiam, bu waxee sa xol sedd. Imaam Guèye bu taxawee ci minbar bu waxee sa xol sedd. Kon yéen Yàlla saa borom guddal seen fan. Da ngay dégg ñoo xamante ni ñoo ngi dëkk 14 naan jumaay 15 la ñuy jullisee, mbaa ñu dëkk 13 naan jumaay 15 la ñuy jullisee, ngir lan seen taxawaay ak seen fasaaxa kàddu. Yàlla saa borom yokk seen fan, wéral seen cër. Waaye kii nga xamante ni mooy Omar Top, imaam dañ leen di ñaan ci seenu ndigal ñu jox ko kàddu, ñu yeewi ko, ngir ni Abdou Ndoye mii biir nañu suñu diggante ak moom fu mu toll rek moo waral mu ñëw def fi diir bu mel nii. Waaye fa mu war a demaat man mii war naa faa jàng, muy Serigne Baara Imama, moom Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Waaye bu ngeen bàyyi itte yooyu ak yeneen jotaay yi ngeen war a dem, protocole am léegi la ma woo ne ma sëñ bi day, sëñ bi xam naa de la route rek, waaye jotaay yi ñu war a dem ni mu bëree. Waaye nag koo xamul noo ko def nam la defa tax. Kon nu ngi lay ñaanal saa borom Yàlla defal la tawféex. Raglu biit na day xañu wërsëg. Waaye bàcc ni nga ma jàppee noonu laa jàppee Abdou Ndoye mii. Tey jii biir na Seexuna Tijaani mii.
Kii demul ndax takk goo xam ne dañ faa waroon a ànd ca Mamel.
Macha allah.
Masamba dani ma Cheikh Tidiane, ma ne ko labbayka, mu ne ma du ma dem. Ma ne ko lu tax doo dem? Mu ne ma dañuy def ngontum Serigne Saliou. Ma ne ko man nag ginnaaw ba nag alxurru xurrun maa lam yatakallam, kàddu raw na ma, dinaa dem. Bu ma demee nag, bu ma ñëwee kii rek moo tax man tabaarakallaahu. Loolu Masamba boo ko waxee du safe. Ku dëggoo ngi nii, ku dëggu ci li muy def ngi nii. Man mii di wax ak yow, taalibe Cheikhul Hadji Malick laa.
Mais xarit bu ma am ginnaaw Ibrahima mii, Massamba laa ci gën a wóolu.
Wallaay ndeysaan.
Bëri na lu may waxtaan ak moom, dama ci waxtaan ak Ibrahima mii.
Wallaay wér na.
Nee naa ko bala ma laa bàyyi fu mu.
Maa ngi gis Yàlla ne ko nekk nañ maafe maag moom. Coow laa ngi noonu. Gis nga góor gu tedd gi nag di Serigne Touba.
Ahmadul Khadim. Ci ah wallaay.
Yàlla baax na.
Ci Wallaay déet.
ba beneen yoon.
Waaw, daam lu koy pikiir. Ousmane Mbaye pikiir nga ko. Te bir na ma ni Seydina Omar Top mi pikiir nga ko. Pikiir nga ko. Biir na ma ni Abdou Ndoye tamit pikiir nga ko.
Sopp yaa rasulillahi maqaama. Yaay doomi Abdallahi ba àddina na leeral nga kaw nu bi teddal ko. Jox ko micro. Day déclaré neem naanaani naanaani yaa leen di jox lu ñuy.
Waaw, 10 ans.
Bàyyi naa way bu yàgg.
Muy ku baax.
Walat asama sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh ci laax nit musu koo lekk ba fab mook omelette yam kenn du lekk naan dindil ma.
Samaan mata walat.
Bëgg a bokk lànk dàq la.
Wasaana minka dunahum
Ndax Yàlla njaamam gi ci kaw lem la, waaye boo weesoo lem ko dugal ko ci lislaam, gañeloo ko. Bu la laajee bàyyi Serigne Fallou neel mooy ki jàpp la Joor Ngoone Latiir Jóob, tuubloo ko, dugal ko ci lislaam, dugal ko ci lislaam, mu faatoo teqale te du dem sawara. Bu la laajee bàyyi Serigne Fallou, dama laa bëgg a wax mooy kan, neel mooy ku jur Mouhamadou Moustapha, mu taxawal jumaa ji, taxawal raay bi, taxawal islam. Bu la laajee bàyyi Serigne Fallou, neel mooy ki jur Serigne Saliou, borom jàppandal, borom lagaan, borom xorom xayga, borom guy gi. Bu la laajee Serigne Fallou, neel Serigne Touba mooy ki nga xam ni moo jur Mouhamadou Ahad. Bu la laajee Baye Serigne Fallou, neel mooy ki jur Mouhamadou Hadi. Bu la laajee Baye Serigne Fallou, mooy ki jur Baye Mouhamadou Moustapha. Bu la laajee Serigne Fallou, looy mooy ki nga xam ni moo jur ki nga xam ni tabarakallahu moo gën ñëpp, raw ñëpp, romb ñëpp, sut ñëpp, mooy Serigne Touba Ahmadou Khadim. Cheikh Tidiane,
Serigne Bamba mooy bàyyi Serigne Fallilu.
dama laa bëgg a wax ni
Serigne Fallilu, Serigne Fallilu, ana Mamadou Muxtaar maa la ko way. Serigne Fallu yaa moom yëf yi may ma ci laa la ilaha illallah, la ilaha
ilayhi yas'adu al-kalimu wat-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'uhu tatajaafaa junubuhum 'ani al-madaaji'i yad'uuna rabbahum khawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun allaziina yazkuruuna Allaha qiyaaman wa qu'uudan wa 'alaa junuubihim wa yatafakkaruuna maa fi khalqi samaawaati wal ardi rabbanaa maa khalaqta haadhaa baatilan subhaanaka faqinaa 'adhaaban naar. Yàlla mu tedd moo ni laqad jaakum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina ra'uufun rahiim. Yàlla mu tedd moo ni Allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum laa ta'xuzuhu sinatun wa laa nawm lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard man dha alladhii yashfa'u 'indahu illaa bi'idhnihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in illaa bi'ilmihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min 'ilmihi illaa bimaa shaa'a. Wasi'a Muhammadan neex nga mën ko qul huwa Allahu ahad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla mu tedd moomu moo jox Seydina Muhammad li mu am. Ka'annaka annaka sadrak wa man a'udhu alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
La ilaha illallah, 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 Yàlla Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla Faal, la ilaha.
Kalimatul haqq ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu salihu yarfa'uhu. Yàllaa ngi noonu. Baat la, baat la, baat la, baat la.
Amadou Bachir Sarr.
Ani sama micro, demal toog.
Masamba mii ak Bas mële muy Basiru Sarr, nit ñu def la. Man am naa fulla ju toll ni fu ma wow du ma ko def. Te sama làmmiñ yi bala ma koo goyal di ci wax benn baat, dama koo jàppe ni ma daan duma bi may jàng. Du xam-xam bi dama koo yombal kenn ak koo mën a doon. Waaye Yàlla dafa dogal muy ku baax, di ko yiw, di ko amuk taalibe. Masamba ak Bas mii lay boole wax ci xamul tax imam ñoom taalibe maam Cheikh Ahmadul Khadim lañu. Man taalibe Seydi El Hadji Malick la. Man Tiwaawan laa juddoo, kon jàkka laa juddoo, ndaam laa juddoo di looyee. Maam ma looy sama maam daan taxaw ci buntu néegu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, nday sa fi loo ma jur. Kon bete bete Tijaan laa, du ma ay Tijaan folklore. Maanaam boo toppee ci samay maam ba ca mujj moom laa. Yaa ngi dégg. Ñu ngi jégg ci dog-dog bi bu baax a baax ci barke Yonent bi, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Iram, jërëjëf Cheikhuna Tidiane, jërëjëf, seen sunu xol sedd na. Kon mu mel ni dañuy teewlu rek ñu dugal Seydina Omar Top.
Moom demam day yomb.
De Ibrahima da nga fay indi circulation. Seydina Omar Top nee na sa dem du yomb. Waaw, Seydina Omar Top mooy bëgg a wax.
Sa dem.
Seydina Omar Top nee na doomam demam du mën a yomb noonu, ndax yow da ngaa yëngal xol yëpp.
Taalibi sëñ Fallou lañ, amuñu lu dul sëñ Fallou. Rus nañ new ci tànt ñuy tudd sëñ Fallou te duñ ci yëkkati ay kàddu, ndax ñun bi ñu juddoo, man bis bi ma ganee àdduna, doomu sëñ Fallou moo ma jëkk a tiim ci àdduna, muy sëñ Maam Moor. Sama waajur ak Alaaji Baara ànd nañ màkk ay yooni yooni yoon, ba keroog bi mu génnee àdduna, sama mag jële toog Modou Fall mën na ko témoin, le 22 février 2008. Biñ ko waxee sëñ Baara muy xalif général kulli murit, daf ne tey jii la ma El Hadji Ndiaga Ndiaye masa def lu ma naqari. Tey jii jël daan ne sama mag bële indil ma mouchoir, mu ni ko, mu ne tibb leen suuf, jël kurus gi ne dënn, daan ni jox naa ko sëñ Fallou, sëñ Fallou jox na ko sëñ Touba. Làmp poosam ne lii bu ko dara rax, nañ ko defal cangaay. Yàlla mi dara teewul, ma jébbalu woon ci doomam bu ñuy wax sëñ Cheikh, sëñ Galas Kalto. Mu nekk ak man, bu masaan jóge États-Unis daf may oone ma ñëw naa, maa ngi Novotel, booy ñëw da nga ànd yow rek nga ñëw. Bi bu may dem ànd ak jëm Mbay Fall mii tey ñu sargal, ne ma dooma fi bàyyi, ma ànd ak Mbay ak Modou Fall. Li sëñ Massamba doon wax ni Mbay fu ñuy tudde Sëriñ Touba lu mu yor da koy joxe. Keroog bi ñu ëgsee mu ñuy xaar ci óol bi, Mbay bi mu ëgsee la fa poosam muy mu wër ni moom la war a dépensoo, daf ko jël joxe ko àddiya. Ma ne sëñ Galas, sa waaye da mu ngi joxe àddiya te wér na mu ni lii la yor. Mbay ne ko man su ma jàkkaarloog lu takk ci Sëriñ Touba deseetuma dara ci àdduna, jox jël naa ko jébbal sama lépp. Ma ne sëñ Galas, yow di ma jox àddiya, muy yëkkati 200 000 jox ma, ma def sama poste maak ñoom ñoo bokk lépp, may seen rakk. Bés ñu jóge Touba, ma ne ko, mu ne ma daam dinaa la yóbbu fa may roote, yóbbu ma sëñ am sam sëñ Soyib. Keroog bi may dem ma préparé ko, jënd ay jasneer lu ne. Bi ma àggee sëñ am sa jox ko ko mu dallu ko fóon ko, ne ma nag boo bëggee ma bëgg, boo may indilati de ma indil maylus ak perkal.
Rek moom kay dëgg.
Cheikh Fallou Mbacké, Cheikh Fallou Mbacké.
Fallu yàgg nga daan ku nga lambi soodaan nu ngi lay ziyaare.
Cheikh Fallou Mbacké, Fallou ay gadamat.
Sëñ Fallu.
Wër na gaari ndax neex.
Sëñ Fallu.
Fallou rek leen neex.
Wuy wi am na seere ya di samsu soodaan.
Ñu ngi leen di ziar mbooloo bi yëpp, Di leen nuyu si seen tur ak seen sant. Di am mbégte tey teew fii. Imaam, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di am contentement. Tey nag colin bi moom dañoo nekk ci terrain bi moo tax ñu mel nii, waaye du jikko jamono la. Ñu ngi leen di remercier sëñ Sidibé, ñu ngi lay ñaanal yow tamit yàlla na la suñu borom defal tawfeex. Di sant sëñ Massamba mi ñu convié fii, dafa baax rek, waaye sëñ Abdou moo waroon a jël kàddu gi, waaye sëñ Abdou aussi jottali ma kàddu gi ne ma daal yow yaay wax, mais lépp tawfeex la. Bu ko defee suñu teewaay fii tey du dara lu dul ñëw nemmeeku si tey sëñ Massamba mi nga xamante ne moom mooy organiser sant yii nii, ñu ñëw jëmmal ko pour feddali kóllëre, wax ko ne ñun ñooy moom, moom mooy ñun. Ndax li muy wane ak li muy wax ñoom ñoo ànd, ñoom ñoo méngoo. Donc kon li muy wax ak li muy jëf yëpp dëgg la. Donc ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla li mu sumb nii Yàlla nga koy mën ay ati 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 at te muy gën di xewle rek ci barke Sëñ Fallou. Donc maa ngi ñaan nag balaa ñuy jóge fii ñu jox imam mu defal ñu ñaan ndax fi ñu jëm, ndax ku ne xam ne actuellement ñi ngi ci campagne électorale pour commune Kër Massar. Donc ce qui fait que ñun nag dañ ko bëgg a commencer ci bismillahi rahmaani rahim, tam jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Donc di lancer waale benn message boo xam ne pour message yu jàmm la rek, di wax ne comme niñ ko waxee fii am ndam suñu borom programme na ko yàgg na, ba tax na dañ ci war a dem ak dal, bañ a indi violence, parce que violence faju dara. Donc di ñaan képp ki nga xamante ne mi ngi taataan baatu askan bi, muy waxtaan ak njabootam, ñu teey ci liñ jëm, def ndànk bañ ko jëlee dënn, ndax suñ borom noppi na ba pare. Donc ñi ngi remercier ñëpp, di ñaan imam yi ngeen defal ñu ñaan ñu ñëw yeewee ko dem ci yeneen programme. Jërëjëf.
Ñoo ngi lay ñaanal sa borom defal la tawfeex, waaye ñoo ngi siyaare Serigne Moustapha Ngom mi ba muy tàbbi si daa tombeek gaa ñi di wax kaddu. Serigne Moustapha Ngom mi mooy DG Kifne TV, mooy télé bii ngeen di seen nii, moom mi mooy borom. Waaye mu yéwénal nu ko yéwénal bu mucc ayib boo xamante ni maanaam soo ba tey télé bi moo ngi fi. Kon noo ngi koy ñaanal sa borom Yàlla defal ko tawfeex. Ba mu ñëwee ci ginnaaw la toog, bëggul sax feeñu, man maa ko jëli fële ñëw indi ko fii, te muy borom xam-xam it nag. Kon noo ngi ñaan sa borom Yàlla defal la tawfeex Serigne Moustapha Ngom. Kon imam, dégg ngeen li Seydina Omar Top wax, moo ngi sàkku ñaan ci yéen. Ñoo ngi leen di ñaanal sa borom Yàlla defal leen tawfeex. Li Ibrahima wax, yéen ñaan ñi dañ leen amee cant ak njukkal, ndax lii xew ci réew mi dégguñu leen ci, gisuñu leen ci, te yéen a ngi demee li nga xamante ni diine képp la. Kon ñoo ngi leen ñaan sa borom Yàlla defal leen tawfeex. Bu leen neexoon da ngeen di ñëw rek daal di dem, waaye saa bu ñu waxee ngeen nu yiw la te yiw du doy. Kon ñoo ngi am mbégte bu baax imaam ci yéen. Kon kaddu gaa ngi nii, bisimilah.
Koy jëmale macha Allah. Kon ñu jox imam kam incha Allah yéen wàllu ci ñaanal la.
Auzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jataay bi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala suñu jataay bi nekk jataayu ndam ci lépp luñ jublu, waaye tamit mu nekk jataay boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koy nangu. Bari nañu nekk ci ay jataay ba jóge fa, duñ fa jële xam-xam, duñ fa jële ndam. Léeg-léeg defet lañ fay jëlee ak riir. Jataay bii nag loolu bokk ci. Yàlla nee na, yorante nee na, fuñ koy dégg toujours rek nañu jàpp ne ndama fay jóge. Ñoo ngi ziyaare mbooleem ñi fi teew, di nuyu sëñ Massamba moom mi nga xam ne moo jiite mbir mi, waaye dawlu bi nga xam ne Serigne Fall, Yàlla na ko Yàlla xaare aljanna, Daana def ci yoonu lislaam, te borom bi dafa wax ne man zallazi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu ajran kariman. Képp koo xam ne yaa ngi def ci yoonu Yàlla te Yàlla rekk tax, Yàlla dana la ko fay fay nga gën a rafet. Dañu toll nag ci période boo xam ne période bu doy waar la, mooy période comme suñu mbokk mi li muy lijjanti, sëñ Omar Top, ay moromam di ko lijjanti, waaye kenn ku nekk li mu def rek la war a def mooy ñaan.
Fiñ toog jóge ñu fi ngir rek xam li leen yitteel. Sëriñ Tuubaa da doon wax ne li anna kullu nafsin jawharatun nafisatun, bépp bakkan buy noyyu, noyyi gi muy noyyi wurus la, te kenn ku nekk xam ne ne wurus dafa seer. Ndekete noyyi gi ñu noyyi yépp wurus la, te wurus dafa seer. Mu ne noyyi gi nañ koy noyyi ci lu baax, nañ koy noyyi ci loo xam ne ëllëg muy bisu penc bu nàggee noyyi gun noyyi woon buñ ñu ko tegalaatee sunu xel dana dal. Boobu ba léegi ñu ngi toog, Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala gën leen a dolli wér. Di siyaare baax Sëriñ Massamba Ngom, ginnaaw Yàlla buñ teewee ci jotaay bii jëmma ma tax, ndax fan yépp Yàlla dafa dogal ñu nekkoon ci am sunu mbokku taali boo xam ne waajuram dafa génn àdduna, ñu nekkoon ci. Waaye jëmmam ji dañoo jaral ne buñ fi toogoon ba minuit une heure te waxuñu sax baax na, ndax jaral nañu ko. Jaral gim ñu ko jaral nag moo tax ñëwuñu fi ngir ak wax, ndax ñi fi fekk daa doy sëkk te lu nu wax mu mate lépp. Waaye buñ jëlee kàddu di wax tamit xañ na kóllëre gun seq ak barab yu bari gun fa dajee ñu fay waxtaane Cheikhul Khadim. Te jàmbaar ji nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane muy Cheikhul Khadim day jàmbaar ju mat a waxtaane, ndax ñin fi tudd léegi ñépp Sëriñ Tuubaa leen meññ. Te Cheikhul Khadim lim am lépp da koo jox Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na moom desewut dara, lépp lu mu yoroon jox na ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Moo tax day wax ne moom Cheikhul Khadim bëgg gi ma bëgg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam toll na ma foo xam ne képp kuy dox ci kaw suuf jàpp naa ne bëgg gi ma bëgg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man Cheikhul Khadim féete na la kaw. Ñu ne ko noo koy tegtalee? Mu ne lépp lu may wax damay am tegtal boo xam ne dama koy tegtalee. Daan ne sifaatu jismi wa sifaatu qalbi muhammadun arsalahul ilah. Cheikhul Khadim nee na bu ma feebaree ba tawat ñu nar maa yóbbu ci hôpital ya, nee na bu ma kenn yóbbu fenn, na nit toog sama wet tudd Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man Cheikhul Khadim man saafaru naa. Ñu ne ko Sëriñ Tuubaa ndax foofu nga yem ci bëgg Rasulullahi? Mu ne man yem ma foofu ci bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg naa bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngoo xam ne jaay naa sama lépp jënde ko bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Khadim ne dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman muskaana li sanada. Cheikhul Khadim ay wax de, nee na sama deret jii di daw ak sama ñoñ ñii ma am lépp joxe naa ko ngir bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko ndax foofu nga yem Seexul Xadim ci bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Seexul Xadim ne déedéet, bëgg gi ma bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man Sëriñ Tuubaa wees na foofu. Te dinaa leen xamal ne lu waay di njort ak foo ko njortee, yaa xam foo ko bëgg njort ak foo ko bëgg indi, man Seexul Xadim fa may fekk mooy fii nga may fekk ci bëgg Rasulullahi. Ñu ne ko Seexul Xadim bindal, mu ne man zannani xayru xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Seexul Xadim nee na képp kuy njort ak loo mën a njort, man Sëriñ Tuuba duma deñ mukk di liggéey ki nga xam ne dañ koo tànn ginne ku ci biir mbindeef yi, nga xam ne yonente yi alayhi salaatu wasalaam 124 prophètes la woon. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu def examen, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jël première ci 124 prophètes, ñu defaat 25 génn ca tànn ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jël première, ñu génne leen ci 25 yi. Sëriñ Tuubaa nee na ci 25 yi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu tànnee 5 yi, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jël première. Cheikhul Khadim ne leen kooku laa dàkk jël ko, xam ne kii képp koo xam ne dàkk nga ko, boyal nga ko say mbir, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jox la lépp te jébbal la ko. Moo tax Cheikhul Khadim ne daaril xaraari wal muna wal minna, man duma deñ mukk di sax di liggéeyal ki nga xam ne mooy kan, mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne xul xaddamaahu fawqa kulli raqaba ministagaara qurra kullu man xaba. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da ngaa nekk ci kaw suuf, muy yonent yépp di ulul azmi, nee na képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jël nay tànkam daal di koy jël gàddu ko say loos. Moo tax mu ne xul xaddamaahu fawqa kulli raqaba ministagaara qurra kullu man xaba. Ñu ne ko kooku mooy kan? Cheikhul Khadim misaal ñu ko, mu ne Muhammadun misaaluhu lam yaati, mu ne Muhammad mii laa leen di misaal, ku mel ni moom du wàcce ci jamono, ku mel ni moom Yàlla du ko indee ci kaw suuf, ku mel ni moom Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee la leeral mboolem li nga xam ne dafa lënd moom Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Woon moo tax Cheikhul Khadim daan ne Muhammadun kooku mooy ki nga xam ne mooy kin tànn ki.
محمد مثاله لم يأت
Nee na boo xamul Muhammadu Rasulullahi, nee na boo ñëwee ci man dinaa la leeral kan mooy Muhammad.
فيما مدى وبدا لا يأتي.
Cheikhul Khadim nee na ña jiitu woon ak ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey, ki mel ni Muhammadu Rasulullahi kooku laa leen bëgg a misaal.
محمد مثاله لم يأتي
Soppeb Cheikhul Khadim, soppeb maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na lan?
فيما مدى وبدا لا يأتي.
Cheikhul Khadim nee na ña jiitu woon laa leen bëgg a wax ak ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey, ku mel ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla du ko wàcce ci kaw suuf.
مهت محبتي المختار سيدنا.
Moo tax Serigne Touba nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan la far ci man?
وبالمخاني والأهلين والولدا.
Nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam far na ci man doom yi ma am jox naa ko Rasulullahi.
مهت محبتي
Nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ma jël sama doom yépp, kenn amul kenn koo xam ne da nga koy jël te amul turu Rasulullahi.
المختار سيدنا.
Ñu ne Serigne Fallou kan lañ ko tuddee? Mu ne Muhammadu lañ ko tuddee, ndax yaa faadilan fadlawul xalaaxu yaa man bii faaraqanil imlaaxu.
يا فاضلا
Yaa faadilan mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy borom ngëneel yi.
فضلون قلاخ.
Moo tax Serigne Touba daan ne li ma am lépp jox naa ko Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
يا من بي بارخني الإملاق.
Moo tax Serigne Saliou kan la ko tuddee? Naa ne Muhammadu Rasulillahi laa ko tuddee.
لم يبدو مثل مصطفى محمد.
Moo tax Serigne Touba nee na ku mel ni Rasulillahi laa leen bëgg a wax ne ku mel ni moom misaalam duñ ko wàccee ci kaw suuf.
سرا وجهرا في برايا زمدي.
Nee na ci nëbbu ak li feeñ laa leen wax ne ku mel ni Rasulillahi Yàlla du ko wàcce ci kaw suuf.
مدى لنا إسلام والكفر معا.
Nee na Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tàllal l'islam, waaye nag moo fekk dàq kéeféer moom Rasulillahi yi.
وبالنصيحة لكل زمان.
Waaye Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy fekk koo xam ne gëmul dara, bëggul dara, Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jël ko daal di koy Laabire indi ko ci lislaam.
محمد مثاله لم يأتي.
Moo tax mu ne ku mel ni kooku laa di bëgg a misaalal, ku mel ni rasulillahi Yàlla du ko indeti ci kaw suuf.
فيما مدى وبدا الآيات.
Nee na ku mel ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laa leen bëgg a misaal ne ku mel ni moom Yàlla du ko wàcce ci kaw suuf.
محمد المختار لا خلق مثله.
Nee na ku mel ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla du ko bindati, du ko wàcceti ci kaw suuf.
عليه السلام من الأمر كالحكم.
Moo tax boo demee ci alquran da ngay dégg suñu borom subhanahu wa taala di ko tagg ci alquran, nee na li ma koy taggee du lenn waaye jikko ji rafet ji rasulillahi am ci laa koy taggee.
هو النبي.
Nee na huwa mooy ki nga xam ne dafa am ñaari garaat moom rasulillahi imam.
هو النبي.
Sëñ Tuubaa nee na rasulillahi dafa am ñaari garaat yoo xam ne Yàlla da ko sédd moom rasulillahi.
والرسول.
Nee na Yàlla da koo solo waaye Yàlla da koo yónni muy ñaari garaat yu nekk ci moom.
والخليل.
Sëriñ Tuubaa nee na am na yonent yoo xam ne ñoom dañ leen a solo rek waaye kenn yónnuwu leen.
والحبيب.
Waaye rasulillahi moom lan solo, moom lan yónni yebal ko, ci ko ko yebal mooy Yàlla.
والإمام والدليل.
Waaye Yàllaa ko tegtal jiital ko ci biir mbindeef bi muy jiitu te rasulillahi kenn dootu ko jiitu.
هو النبي.
Nee na huwa nabiyu mooy ki nga xam dañ koo solo, mooy huwa moom.
والرسول.
Waaye yëmul ci solo gi waaye neen dañ koo yónni moom rasulillahi.
والخليل.
Waaye nee na mooy xaritub Yàlla bi, nee na Yàlla ma bëggal boppam man rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
وهو الحبيب ويكسر الخليل.
Nee na moom Yàllaa ko bëggal boppam moom rasulillahi.
مقامات.
Nee na maqaamaatu siñtu maqaamaam nga ne lan?
مقامات.
Nee na maqaamaam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam soo ko bëggee xam fan ngay dem.
خير الخلق.
Nee na maqaamaam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo tax ñu bind asamaan bind suuf si, nee na maqaamaam boo ko bëggee am.
مخيبة فلتقرأ سورة النجم.
Nee na da ngay dem ci alquran fekk fa maqaamaam rasulillahi, Yàlla wàcce ko def ko ci benn saar muy sootu nañ mi.
مخيبة فلتقرأ سورة النجم.
Ndax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom rek ci yonent yi moom la Yàlla wax benn jour na ko yow kat dama laa soxla, dama laa soxla nga bëgg fekk si ma man Yàlla suñu borom.
صلاة ستة.
Nee na moo tax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man xaadim rasulillahi ma jël at mi yëpp xaaj ko.
بمدح ستة.
Nee na juróom benn weer yi damay tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
تأتي مهقساء.
Nee na juróom benn weer yi may julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
أنت الكريم.
Moo tax mu ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yow daal da ngaa tedd, yow daal xool naa la yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaay sang bi nga xam ne yaa gën a tedd kuy tedd.
أنا القديم.
Mu ne ko yow rasulillahi leen rek la war, damaa bëgg nga toog ci kër gi yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
دهرا أديم فيك سنائي.
Yow bëgguma lenn nga amee coono, bëgguma lenn nga amee jafe-jafe, bàyyil ma nga xam ne man maay sa liggéeykat, bàyyil ma dugg ci àll bi.
وبخليلك إبراهيم يا الله.
Waaye nag diglul Sëriñ Tuubaa ngay ñaan, ma ngay def tawasul. Lan lay def tawasul? Nee na ma ngay tawasul ci ulul azmi moom Sëriñ Tuubaa.
يا الله بالمصطفى.
Nee na Yàllaahu bil Mustafa si ndiidi Yàllaahu Sëriñ Musaa waxal nga ne.
وبخليلك إبراهيم يا الله.
Nee na mi ngi tawasul ci gaay yu baax yooyu nga xam ne mooy yonent yi nga xam ne ñoo gën a tedd.
وبكليمك موسى سالي القدير.
Sëriñ Tuubaa ngay ñaan ci barke Ibrahima, ma ngay ñaan ci barke Moussa.
Sëñ Maxtaar, yow da nga di sama waay. Sëñ Masamba mi tamit feddali ko. Mais ku dégg sax ni ngay waxtaan yi xam ni si coono nga jóge te xamuñu nin lay def. Te imaam boobu ba léegi toogaay bi yàgg na fi.
Xol yi tooy na, xol yi tooy na, xol yi tooy na, macha Allah. Yàlla na Yàlla def kontaan nañu. Jërë ngeen jërë
Jërëjëf. Kon sëñ Maxtaar, te ñu laa yeewi ndax yow mii ku la dégg xam na ngaa sonn te am nga yéene waxtaan ak sëriñ Massamba. Sëriñ Massamba, man maa lay yeewi yow sëñ Maxtaar, ndax fi mu toll nii sonn nga trop te boobu ba léegi soxna saa ngi lay woo, wax dëgg fa Yàlla nga dëgg si yitte yëpp. Kon naa la bàyyi rek, boobu ba léegi soxna saa ngi koy woo, li nga toog fii lépp mun naa ma soxna saa may vocal, waaye nag xam lu koy def. Kon boog kon mu dem, kon boog dañ la bàyyi nga dem ndax sëñ Massamba loolu si xamul boobu léegi soxna saa ngay vocal foo nekk mun nga léegi ma ñëw.
Te wax dëgg Yàlla moom doy na waar.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa, lay wax nga dëgg, ndax ku dégg ni ñuy waxee sax xam ne di ci woote ngir Sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy borom jamono. Kon moom ngàcce ngaalaama sëñ Massamba, def nga la war. Nit nag bu ko defee lu ko war wàcc na. Kon Yàlla suñu borom gën laa dëgëral, gën laa kàttanal ci barke Cheikhul Khadim. Siyaare baax waa Kifne TV, ñoom moom tubaarkàlla ñu naa leen ci màggal Tuubaa gi ànd ak sëñ Massamba Ñu tourné ko lépp.
Wér na. Wér na.
Dëgg Yàlla foo leen gis-gis ma Massamba.
Wallaay.
Kon Yàlla suñu Tuubaa gën leen dëgëral, gën leen a kàttanal.
Amiin.
Sëñ Moustapha Ngom mi nga xam ne moo ko yore.
Wallaay.
Yàlla suñu borom subhanahu wa taala gën koo dëgëral, gën koo kàttanal barke Cheikhul Khadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Maxtaar, am nañ mbégte mu yaatu ci waxtaan wu am solo bi, ci tawféex gi, ci dal gi. Yàlla na saa borom Yàlla defal la tawféex. Ni nga ko waxee noonu rek la, tàggoo nga coono yoo xamante ni mënoon ngaa jéggalu, waaye yéen ni daa yàgg dugal borom fu ne. Kon noo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex. Bis bi niñ ko bëggee woon, suñ borom def na ci tawféex. Dugg nañ ci bismillah, génn nañ ci alhamdulilah. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal Cheikh Mountakha saa borom Yàlla defal ko tawféex te yàggal ko suñu kanam. Waa Kifne TV saa borom Yàlla ca kaw ca kanam defal leen tawféex. Waaye sama waaye bopp ji muy bàcc Masamba Kan, di ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawféex. Moom sama digg ak moom duñ ci amuñu luñ ciy wax, waaye dina am ci xewlu, duñu am luñ ciy wax sama digg ak moom. Àdduna sépp xam nañ ko. Kon noonu lay ñaanal saa borom Yàlla defal la tawféex, làq la fu yàq yeggul. Waaw, soxna Faat Njaay bég nañ, bàjjen Dégén Ngom bég nañ, soxna Ndey Màgget sunu yaay boy, yaa Ndey Fall, yaa Faat Njaay, soxna Adja Guèye mu Serigne Saliou. Bu ñu limee duñ dul matal. Soxna Ndey Jóob, ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, day ñaan saa borom Yàlla def ñu tawféex. Papa Ndiaye ñu gën a miin Sëñ Masamba, booba tey nu àndee liggéey bi, bàyyiwoo tàyyiwoo te seetaanoo it nag. Kon mbirum Serigne Touba bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puusut mu dem, teg ci sa loxo nag yóbbaale sac bi day tawféex gi. Waaye kuy toog fële ñaan Yàlla échec, yow yaay faf échec. Borom Touba boo ko jiitalee mu jiital la, boo ko juutalee mu nga juutu ba faw ila yawmi diin, boo ko fàtte fàttale mu fàtte say mbir. Kon foo toll war nga ko def waxtaanee. Kon mbir mi mbirum borom Touba la, amul xàjj ak seen, ku ci seppi sa bopp yaa ci seppi sa bopp. Kon borom Touba mi ñu doon liggéeyal xam nañ ki ñu doon liggéeyal ku mu doon, Serigne Saliou Mbacké. Waaye am du ñeetaan te it kenn du ko ànd ak moom mukk di jël defet munta ne. Bis bi Alaaji Bàcci barki Serigne Touba dañ ci am tawféex bu yaatu, ndax yëf yi tage woon na tembe joo xamante ni kéemtaan la. Waaye yow xam nga bisu mag bi nu muy demee, gis nga ni muy demee. Saa su ne rek kenn ku ci nekk da ngay coŋali, waaye nun ragalunu fañ jëm, te it tiituñu jàkkuñu. Kon ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex. Seydina Alioune Mbaye moom Serigne Salaam, moom Serigne Adama Salaam, noo ngi ñaan Serigne Adama Salaam su moom defal ko tawféex. Suba mu war a dikk fii ci Kër Massar, kooku kilifaam baayam wala waajuram wu tedd ba gënoon toog ci wetam, mu ne démb da nga doon dëkkee mooy Yàlla, ngay toog ci wetam mu wax la li nga fanaanee démb. Sëñ Asan Salaam, ku dem njaareem xam nga kuy sëñ Asan Salaam, waaye Serigne Mbaye Sarr xam na kuy sëñ Asan Salaam. Kon noo ngi ñaan saa borom Yàlla yàggal fi Serigne Adama Salaam, barki Cheikhuna Ahmadul Khadim. Am nañ mbégte. Waa Kifne TV nag amuñu seen pay. Waa Kifne TV di ki fi ne te mooy Yonent bi alayhi salaam. Kon noo ngi ñaan saa borom Yàlla dafa leen tawfeex. Baara noo ngi koy sant, Serif bég nañ, Ousseynou dégg nañ sama caméraman di xayte ni jàmbaar la lool. Ñoo ngi lay ñaanal sa borom Yàlla defal la tawfeex, barke borom Tuubaa. Ñoo ngi jéggalu dëkkandoo yi.
Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.